Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi lazim. Maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen dalal, di nuyu samay kilifa, ci commencé ci njiitu réew mi, président de la République, ministre de l'Intérieur Aly Ngouille Ndiaye, moo koy félicité aussi, temps yi sonn na lool, ak le directeur général de la police, l'inspecteur général de police Ousmane Sy, moom ma koy masawu coono, di leen dalal, di leen wax ni bismillah, dal leen ak jàmm, yéen a ngi fii seen biir kër, sëñ Babacar.
Tey bi ñu dikkee, dañu la fekk si beneen façon. Dégg naa sànq nga naan gëj nga sol tenue de combat. Loolu lu xew? Vous êtes en guerre ou quoi?
Bon, c'est normal parce que ñun ñëpp xam nañ tey situation bi moo ko laaj. Man ñëpp xam nañ ci làmb ji laa nekkoon. Temps yëpp bu fi ma doon wax, damay wax policier bu waxul, mbër mooy wax. Mais bu ñu gisee automatiquement rek ma changé waat di solaat tenue di def interview, kon y a quelque chose bu xew. Mooy que ni am na mbas muy lëmbe àdduna, ñu koy wax coronavirus. Coronavirus nag nekk na jàngoro ji naan épidémie virale. Épidémie virale mooy virus lu muy causé, mais du wax lu ñu gis, parce que virus lu ndaw la, microscope moo koy gis, mooy loo xam ne tuuti la. Loolu nag moo sonal àdduna bi, dem dëkk bu ñuy wax Chine, Wuhan fa la soqee ko, daan faagaal ay nit, dem ba Italie, Espagne, jàpp gars yi, wër leen ndomba, texaba leen, teq leen biir, teq mu bay la yu bon sax. Commencé dugg Afrique, dugg Sénégal, vraiment mu commencé dugg nag, mu tax nag nit ñi ne nañ jël ay matuwaay. Njiitu réew mi nga xam ne moo jiite Sénégal, président de la République, nga xam ne suñu sécurité ak suñu kaaraange ci moom moo ci premier responsable, mu jël ay matuwaay ne ah, léegi nag comme que situation toll na fii, dañuy def li ñuy wax couvre-feu ak état d'urgence, décrété ko. Mu ne nag takk der yi nekk Sénégal yëpp dañ leen di consigner. Consigner nag mooy koo xam ne buñ la soxlaa rek dañ lay soxla. Fi may waxee yow nii, je crois que ci kanam laa léegi laa déggee déggante ak DG, y a même pas une heure temps ci ngeen ñëw. Bu ñu nee ba man bi poto ñi DG di ma solo tëni di ma gën a ñaax, ça veut dire que la situation est critique. Yaa gis appel bi, c'est juste 15 heures 47. Xam nga tey bu ñu demee ba directeur police di ma teg pression pour may liggéey di sensibiliser rek, ça veut dire que moom ci boppam jël na engagement. Tak keroog gis naa ko def vidéo, mooy li ma wax rek, Ousmane Sy, DG Ousmane Sy, li muy wax bëriwul. Bu demee ba toog rek BRP jël ko muy wax, kon doy na waar. May remercier aussi waa bureau relation publique, seen liggéey rafet na, gis naa ñu ngi suivre gars yi ak yeneen organe de presse yëpp, gis naa ñu ngi suivre gars yi depuis kii bi wax. Babacar daal, xam naa ni guerre bi moom du yomb, ñu ne coronavirus bi du yomb.
Mais tey damay faral dégg gars yi naan cas communautaire, cas importé, cas nangam nangam. Est-ce que mën nga ñu leeral ci cas yooyu noonu, façon ñaari cas yooyu, surtout cas communautaire ak importé, c'est quoi la différence?
Très bien, cas importé mooy tey ñu nii dëkk Dakar, waa Diourbel am ko wala waa région de Kaffrine am ko, am ko jugee Kaffrine indi ko Dakar, kooku daf ñu ko importer, parce que ñun Dakar amuñu woon zéro cas. Par exemple ñu ne Dakar zéro cas, mais benn waaye du tukki. Boo gisee sax gars yi di fatt frontières yi dëkk ak dëkk yi, loolu moo tax ñu ne cas importé mooy ku jóge beneen dëkk boo xam jàngoro jafa am, nga roccee ko yoxus ndànk ñëw, tax defoo benn test, kooku indil nga ñu. Cas communautaire mooy tey ñun ñu am ko fii, kenn ku ko am xamul ndax xamuñ ndax am nañ ko, comme ni ñu toogee ni bokk jotaay, man mi comme ci biir communauté bi ma wa koy wàll gars yi, nga xam ne man jóge ma feneen, mais dama ko am ba pare wàll ko ñu nekk fii, loolu di ko tas. Loolu moo tax nag gars yi ne nañ jël matuwaay, ku nekk toog sa kër wala ku nekk toog sa dëkk, ñu mën ko maîtriser. Comme par exemple Chine, leen may chance mooy bi affaire bi commencé, ñoom dañoo fatt Wuhan, amul dugg amul génn, parce que boo fattee da ngay mën a maîtriser, parce que di nga xam ne cas yi da ngay jéem a def test, le maximum de test pour détecter ñu ko am déjà, nga jëm mettre leen en quarantaine. Quarantaine nag du lenn rudul isolé la, defal la traitement yi war ba nga mën a wéraat, jot sa kàttan. Parce que am na ay journalistes yu ko fekkoon, yaa ngi gis ki ne Bakary Cissé bi nekkoon Record, dégg nga li mu ne am na ko ba tey wér na. Am ko taxul mu faat la, mais aussi li gën a bon mooy nga am ko pare waxoo ko wala gars yi xamuñ ko ba ëpp la doole. Affaire dafa sérieux parce que rey na samay ñaari xarit, rey na doyen Mani Dimango, rey na Pape Diouf, kon rey na ay nit ku ñuul. Parce que moom dégg gars yi naan tey gis naa ci internet ñu ne am na 39 Afrique sénégalais yu si dee fële. C'est-à-dire que tey affaire bi mi ngi am ay victimes, mi ngi am ay africains yu siy dee. Donte ñun africains suñu système immunitaire xaw na dëgër, xaw na résistant, parce que tàmm nañ naaj, tàmm nañ coono. Ça veut pas dire que aussi nous sommes épargnés. Aussi ñu góorgóorlu ci conseil ñu personnel professionnel de santé di jox. Ku mel ni Abdoulaye Diouf Sarr, suma xarit, maa ngi koy masawu coono, sonn na lool temps yi, gis naa ne mi ngi def vrai parcours de combattant. Di wax ni loolu la, en tant que ministre de la santé, yaa suñu premier soldat en matière de santé. Bu découragé, chaque jour noonu la, dañuy ñaan Yàlla rek combat bi ngay mën ñun ñëpp ñu jàpp si, que ce soit la police, la gendarmerie, toutes les forces de défense sax laay wax ni, parce que ñun ñoo gën a habilité pour sensibiliser.
Pour wax la ni tey jàngoro bi ñun ñëpp la sonal, ñun ñëpp ko war a xeexandoo, ñoo war a xàccandoo, ñoo war a doondoo. Fi may waxee yow nii, maa ngi waaj dem pour benn direct bi ñuy def fan yi pour sensibiliser gars yi, pour wax aussi am te ni ñu gën a am compréhension, pour gën a sensibiliser.
Ok, Sénégalais yi, à chaque fois bu gars yi annoncé benn nombre de cas, par exemple comme tey jii nii, si tey jii ci vendredi bi.
Le cas bi, parce que man li ma lay wax rek, nañuy gëstu chaque jour, dañuy gëstu ñu xool ñaata cas moo am. Léegi dañuy jox Sénégalais yi information, comme que ñun dañuy sensibiliser, sensibilisation day mat. Li ma wuli ne woon teraanga day mat, teraanga day mat. Léegi dañuy jox Sénégalais yi tey kaawu tey pour ñu wane yéen li ngeen def li ak ñu ñuy def du ay caaxaan, du ay fo. Comme par exemple tey on est le 10 quatrième mois, coronavirus, on a 195 cas testés, 15 cas positifs, 125 cas sous traitement. Ñu ne on a 137 guéris, un évacué et deux décès au Sénégal actuellement. Loolu mooy situation tey bu Sénégal bi. Pour
Le 10
aujourd'hui vendredi 10 tey, loolu mooy situation. Dama koy répéter, mooy am nañ 195 cas testés, on a 15 cas positifs, on a 125 cas sous traitement, 137 guéris, un évacué et deux décès, mooy ñaar décès yi ñu ci amoon jusqu'à présent, pour vous dire que.
Est-ce que xam nga ne ba tey ji am na Sénégalais yoo xam ne heure ministre bi génnee wax ñu ne waxul dëgg, ëpp na loolu.
Man li ma leen waxoon rek moom laay waxaat, ëpp na loolu, ëpp ko. Nañ bàyyi homme d'état. Xam nga Babacar, secret d'état dafa am. Tey man lu may waxtaanee sama kilifa, est-ce que wax naa la doo gis, du gis nga appel ak Ousmane Sy? Est-ce que wax naa lu ñu doon waxtaanee? Non, y a des cas yi nga xam ne c'est extra. Est-ce que man police bu ko police amoon ñeme naa toog di ci wax? Du ma si wax. Mais dafa am ñu habilité pour wax ci, mooy nombre de cas yi, ministère santé moo ci habilité pour wax ki. Mais man en tant que citoyen wala en tant que membre des forces de l'ordre wala en tant que policier buy bëre, nga xam ne ni sénégalais yi ñoo ma ndeysaan sant mission bu métti ngeen ma sant nag, li ngeen ma sant nii mission bu métti la, parce que man gis naa seen commentaire, mais sama yaram daw na de. Actuellement man beneen problème moo may xaar, parce que actuellement xam naa ne gars yi bàyyi ma xel. Tey ñun man waruma def erreur technique. Erreur technique mooy may communiquer ci li nga xam ne ni maîtriser ma ko. Tey moom tey su ma dee policier leen naa Ndiassé Dioum, am na yenn chiffres yoo moom moo ko mën a génn, man du ma wax ci chiffres yooyu, xanaa moom mu envoyé ma ko ma wax si. Am na yoo xam ne su ma ko DG waxul, ñëw ma ko def, ñëw ma ko, parce que du sama domaine. Man li ma mën rek en tant que porteur de voix ma ñëw lancer message à travers, xam nga li may def, ma sukkandiku aussi am ci autorisation soit écrit wala express, comme ni ma ko amee nii tey, autorisation express du DG pour ma mën a exprimer wu. Mais y a des choses tey du sama domaine, du ma ko wax. Li ma mën a wax daal mooy nit ki boo toogee si kër, information bi ñu lay wax, jàppal ni loolu dëgg la jusqu'à preuve du contraire. Li ñu ministre de la santé wax, nañ ko respecté. Li ñu personnel de santé yi di expliquer, nañ ko gëm. Gars yi dina lakkee du lakkee, du ma ci teg sama loxo. Man maa ngi wax ak yéen nii, bi may kii bi ñëw da fekk ma soxla masque, mais mënu ma takk masque di wax parce que li ma bëgg a wax kon day des. Nañ jàpp ni affaire bi am na, nañ jàpp ni affaire bi c'est du sérieux. Ñun dañoo am ay xarit yu si dee. Mari Dimango, man maa toog ak moom, ku ko gënoon wér amul, dafa wér, paa woo ku wér la, 86 ans la, mais bi may gisante ak moom Paris, da nga xam ne kii dafa am hygiène de vie, foo yoon boppam. Pape Diouf bu dee xaalis kese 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 la, jàngoro du ko rey, mais dañ ni mbas mi am na doole, mbas mi bëri na doole. Moom bu la fëggee gauche nga dem, bu la fëggee droite nga dem, moom bu la caxabalee da ngay dem, tequl biir du la fa bàyyi. Moom day wër ndomba, day mbotti, day songu, day ëñ. Gars yi moytu leen waa ji, corona baaxul de.
D'accord. Force Covid 19 bi président Macky Sall lancé ko, gars yi am ñu joxe. Privé bi, secteur privé bi lañ joxe, président da kaa xeeb ay 700 et quelques millions ci ñoo xamante ne ay milliards milliards la ñuy récolté. Président séddale ko ñii di am. Dégg naa yëmbal am na fa famille boo xamante ni 7 kilos ceeb lañ leen jox. Mais loolu jàpp nga ne loolu ndimbal la bu ñu bëggee confiner nit ñi, ne nit ki toogal sa kër moom ak njaboot kon na xam famille sénégalaise ni muy dundee, papa, yaay, doom, jarbaat, ñëpp ci kër gi, nga jox leen 7 kilos ceeb ne leen toog leen ci biir kër gi, ndax loolu mën naa nekk?
Ah, man de foofu dama leen ñaax ñu gën a góorgóorlu, parce que Mohamed Salah footballeur moom kese 750 millions la joxe, Sadio Mané joxe 30 millions, Youssou Ndoye gis naa joxe 10 millions, Youssou Ndour aussi def na. Mais dama ni nañ gën a góorgóorlu. Ñun ñi di waxee ñun police démb rek lañ doon joxe suñu veuve bi ay càgg, mais ñun vraiment nag rus nañ jox. Ñun moom jox nañ ko ne ko nekk au minimum 150 kilos par famille.
Parce que ku nekk saako ceeb.
Non, saako ceeb, parce que tey du ma la ko ne booy dimbal nit ko aussi da nga koy dimbal xaw a consistant, parce que 7 kilos ceeb aussi c'est trop. Damay wax secteur privé bi nañ gën a góorgóorlu, parce que tey du ma leen ko nëbb, alal xajul dee, gàcce lay faj. Tey gars yi nga xam ne am nañ doole, parce que gis naa fi ñuy wax ay milliardaires yi ñu ñëpp di soow, ñooñu Yàlla may na leen ko tey, da leen won loolu mënuñ ko lekk seen giir dund, mais ñi ngi koy dajale dajale pour lan? Nañuy fàttali ko bis day ñëw, bis dina ñëw man tenue bi dootuma ko sol, damay retraité nekk leneen. Bis dina ñëw dootuma nekk big poto bi ñu naan xale bu ndaw am na doole, am na kàttan. Kàttan dafay jeex te kàttanu alal la lépp day jeex. Li gën a am solo mooy tey li nga am bokk ak nit ñi. Man tey awma xaalis, mais sama kàddu gi ma am moom laay jëfandikoo, sama image bi ma am moom laay jëfandikoo pour dimbali nit ñi. Mais li ma mën mooy yéen ñi ko man te Yàlla may leen ko, xam ngeen li ngeen yor seen compte yi bëri na. Tey policier bi mënul taxaw di ñaan, gendarme du taxaw di ñaan, mais yor nañu ay service social te xam ngeen police ak gendarmerie ak armée bu ngeen leen joxee dañ koy teg si yoon, parce que Doro Gaye PDG ñëw na fa keroog indil ñu ay bagages ak ñeneen, waa l'écran aussi ñëw nañ indil ñu meew. Di wax ni gars yi xaalis bi ngeen denc seen bopp ngeen ko dencal, mais bu leen fàttali da ngeen bokk réew mi ñu naan Sénégal, mu nekk réew moo xam ne amul doole ci koom-koom ba tax ñuy wax. Da ngeen war a góorgóorlu ngeen jàppale njiitu réew mi, président de la République. Mais Marème Faye Sall maa ngi koy sant di ko gërëm. Dama defoon temps yi vidéo ma ne na gars yi di dimbali gars yi ci lekk gi, policiers yi. Ma gis mu yebal ay oto Daado Faye, ma koy remercier Daado Faye, yëpp ñetti 4x4 def ci ay fruits, def ci lépp, reer sandwich yu baax, fekk policier ak gendarme yi ak homme de tenue fa ñuy liggéey mu jox leen ko. Tey loolu première dame def dañ koy wax, donte ne man politique ma sama yoon nekkul ci politique. Madiop Diop maire Grand Yoff dem naa fa keroog gis muy sensibiliser di def regroupement pour joxe. Gars yi li laay war a sóoli, le combat là c'est entre policiers civil, ñun ñëpp a seem, nous sommes tous engagés, muy man policier bi wala man mbër mi, nous sommes tous des Sénégalais qui sommes concernés par la guerre du Covid 19. Xaalis bi ngeen denc ci banque yi, bu ngeen dee da ngeen koy perte rek, keneen mooy ñëw noos ci wala banque bi jël ko def ci leneen. Tey nag am ngeen occasion pour jaamu Yàlla, parce que jaamu Yàlla bëri na ay façon, c'est pas parce que jaa ngi jullee ko di jàpp ak woor, déedéet. Nit ki jël 1 milliard am tey def ko ci Covid 19 mi, jox ay nit ñu lekk ñaan, mais kooku ñooñu muy lekk nga yaakaar seen ñaan goog ñi ñaan Yàlla da koy fàtte. Jaamu leen Yàlla ci Covid 19 mi. Président Macky Sall wax na dëgg, gars yi dañoo war a yokk seen loxo, waaw, nay baaxul.
Couvre-feu bi mu commencé, gars yi laal na ay civil ñoo xam ne ay tappalekat lañ, muy faux gendarme beeg faux policier beeg, mais nag jàpp nañ ci un vrai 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 policier ci couvre-feu bi, ci affaire Iba Thiam bi, muy waa ji ñu ne moo doon jéem a moo fexe ba Iba Thiam dem accéder ci fi mu doon dem à 22 heures, ñuy xool ko mu nekk benn policier moyennant une somme de 20 000 francs. Tey loolu noonu bi nga ko yëgee, est-ce que amul toogoo sa ruq rek nga ne vraiment policier bi sama mbokk mi teg na ma kersa quoi?
Bon, bi ma ko yëgee, comme que man bu muy am sax dama fekkoon ma demoon mission, parce que dama demoon Daara Jolof rek am ku ñu doon évacuer di doon dem aussi, maa ngi woon Thiès doon évacuer benn malade aussi doon jaar fi boobu. Bon, laal na ma quoi, parce que tamit doomu aadama laa te dama bokk ci kër, te man police laa gëm, police moo ma sagal, police moo ma def ni. Kon lépp lu ñu wax rek lu négatif lu jëm ci police, automatiquement daf may laal. Mais li may njëkk a xalaat mooy que ni doomu aadama moo juum, sénégalais bi moo juum, parce que xëy na moom sax toog na rek nit woo ko ne ko kaay yóbbu ma, xëy na sans pour autant, parce que fii gars yi man damay dal, toog naa nit woo ma ne ma big foo nekk, ma ne maa ngi sama kër, mu ne ma damaa bëgg a dem fa, ma ne ko la xew, mu ne ma ne ko non, man yore moto sax dèjà bay génn, mu ne ma ne ko non, éducation bu dee ko am problème santé comme keroog benn femme bu waroon a dem hôpital, kooku mën naa comprendre génne ko. Dem naa fi ñaari yoon pharmacie si couvre-feu bi en tenue civile, grom gendarme yi expliqué ak sama carte, dem ñëwaat ba effectivement la ma jënd tamit mu man, parce que ñun ay nit lañ, ko feebar wala ko am problème. Fi may wax yow nii, benn waaye mi ngi war a am rendez-vous di saw deret, kooku tey nit mënul tee du ma dem jëli ko pour yóbbu ko hôpital. Ku dem ba am problème bay saw deret, kooku da nga ko war a jëli en tant que homme de loi pour jàppale ko. Mais bu dee nit ki nag day def leneen lu nga xam ne yow xam na ne lii jëppoolu ak yoon, muy man mbër mi muy man policier bi, côté boobu damay jàpp ni dafa juum bi mu koy def wala bi mu koy def xëy na xamul woon lu tax mu def ko. Liñ koy wax rek mooy suñ rakk la, dafa xam ni uniforme du ay caaxaan, police du ay fo, institution kenn du ko fooyee. Ñun homme de loi ñun ñoo war a gën a jàppale autorités yi, ñun ñoo gën a respecté affaire yi, muy man muy keneen, ñun ñëpp la concerné. Tey jii képp ku ci def loolu aussi yoon day dal sa kaw, parce que yoon bu waxee benn affaire bu buur ne dafa soxla sama mbedd, képp kuy jéggi sàrt rek yow yaa ngi tooñ buur, te mënoo nekk ndawal buur ba pare di def lu buur waxul. Loolu mu def tey vraiment Képp kuy policier ba nga ko gisee sa yaram dafa daw, parce que tamit nous on s'attendait pas à ça. Mais damaa jàpp ni dafa juum, parce que xëy na xale la, bi mu duggee police aussi dañ koy comprendre yàgg. Mais ñun ñi nga am ay anciens nañ, yàgg nañ police gi, tey yenn yi da lay wóor ni doo ñu si dugal, parce que xam nañ li ñuy tax a jóg te xam nañ li ñuy si kilifa di sant. Parce que dama lay dugal, du ma ko nëbb, man Ousmane Sy li muy doon doon sama xarit, su ma fi dóoree nit wala ma def yóbbu fi nit ay di laaj ay non, boobaa Mbuur la may yóbbu, damay dem jaaywaat keccax, du ma sax baal, parce que tamit du ma la ko nëbbu. Li ma leen naa ibee di wax rek, parfois mu toog ma ne ma noonu pas da ngaa civil quoi. Tey nit ki loo doon doon civil, loo doon kii, boo xasee ba sol uniforme rek, jàppal ni mooma doo sa bopp. Man su ma neexoon bu ngeen ñëw fu ngeen wekk sama kër, liggéeyu ma tey, sama repos la, guddi gi maa ngi def. Su ma neexoon ma dem taxawaari ji, mais je préfère ma toog sama kër, garder sama njàmbur, jàpp sama self. Tey xam nga ñaata ñoo ma woo, ñaata ñoo may woo, dañ lay woo saa waay dama am fi problème fi, mais dama lay wax leer, demal préfecture wala nga dem yóbbu kayit. Boo amee kayit bu ñu la mayee nga dem, bu ñu la may, parce que tamit du ma ko nëbb, sama carrière man moom gën a lépp. Parce que police gi nii du ma ko xeeb, tey ci laay sagoo, ci laay tiitaroo. Nit li nga am mu lay nekk sa teraanga, boo ko xeeb kaa boo ko fowee. Ñun tey du ma la ko nëbb, gars yi dañ lay soxla nii pour benn une heure de temps, benn 2 heures de temps, mais boo amee jafe-jafe ñoom, est-ce que dañ la taxaw? Tey police mi ngi lay sagal, jox la nga nekk fonctionnaire, nga am yenn avantage yi, am ay indemnité de logement gàtt gàtt, nga am yenn avantage yi, am benn sag bi. Kon sa sag boobu nga am tey, yow alkaati bi, muy yow takk der bi, ngir Yàlla góorgóorlu si, parce que yaa ngi ciy sagal sa bopp, di ci sagal say waajur, say mbokk di la tiitaroo. Même bu dee benn jour la sax, sa benn mbokk am na jafe-jafe, woo la nga def benn coup de fil, yow police bi nga sauvé ko. Kon honneur boobu nga am tey, état jox la honneur boobu, bu ko fowee, parce que nit doo fuqale, mais nit da ngay tey. Àdduna dara warul foq sa bët. Bu dee loolu rek, man ñoom ñëpp samay xarit lañ. Rougui Diaw maa ngi ak numéro am, parce que Sall Fadiga moom ko présenté woon, ñoom ñëpp samay xarit lañ. Mais mooy loolu, am na ay xarit yi nga xam ne ni woo nañu bis bëgg a génn, lu ma leen wax, ah, du ma leen ko conseil, vraiment je préfère ngeen rester chez vous, parce que àdduna aussi duñ la may lépp nga jël lépp.
Sénégal yëpp nee nañ na fay, c'est-à-dire que dañu les erreurs, on les paye cash. Yow en tant que homme de tenue, lan nga wax?
Ci lan? Ci boobu? Ah non, problème boobu problème justice la, problème nekk justice en cours boobu, juge bi, juge Seck moo ko yor, huitième cabinet. Sama xarit, ma koy saluer au passage. Man nee naa man sama problème dafa garaaw, parce que man ñëpp sama xarit lañ. Man am na yoo xam ne nii xam nga dañ la même en matière de justice, même nga def enquête sax indi preuve yëpp, taxul juge bi topp li nga wax, parce que y a ce qu'on appelle l'ultime conviction du juge. En matière de justice, tu fais des enquêtes, tu fais des poursuites, il y a le procureur qui est maître des poursuites, mais après les poursuites, il y a ce qu'on appelle l'ultime conviction du juge. Yow mën naa la ñëw jàppale flagrant délit, wax ba pare, juge bi ñëw xool enquête bi ne bon Babacar, mu relaxé naa la wala condamné naa la. Ça dépend du juge qui va apprécier et des autorités. Il y a le directeur de la police, le directeur des personnels, il y a des autorités compétentes pour prendre une décision par rapport à cette situation. Dégg nga, muy nuyu au passage sama doom, sama xarit Mohamed. Li may wax, gis nga mi ngi nii, xale la, mais déjà jàpp ne boppam policier la. Parfois damay ñëw muy tooñ di wax ne gis nga nañ yor suñ xale ji, suñ jikko nañ leen war ci liñ bëgg ñu nekk ko, def leen ay guerrier quoi, di dès le bas âge. Di wax ni gars yi daal ñun ay doomu aadama lañ. Moom ni mu jubee man noonu laa mënoon jubee, mënoon nekk man, parce que man sama benn xarit woo na ma ne bi li ma dégg, est-ce que yow da nga am fit de? Ma ne ko am fit, ma ne ko tapet laa de, taa génn fi. Pour te dire que tey li am ci loolu, ministre de la justice sama xarit mu ngi fi, kilifa la, juge bi yor affaire bi aussi mu ngi fi, avocat yi ñu ngi fi, ñoom seen liggéey nañ ko def, seen décision ñoom ñoo xam la leen arrange nañ ko jël. Man daal li may ñaan Yàlla mooy Yàlla na sedd si ñoom ñëpp, parce que ay xale lañ, dañ juum, parce que ñoom ñëpp boo xoolee seen génération ay boy rek lañ. Parce que déjà xam nga le fait que nga am jabar sax déjà bàyyi ko dem ci appartement rek, man gàcce googu rek déjà man maa ngi yërëm booy ci loolu. Tey Dame Amar sama xarit la, parce que benn jour fekk nañ place de l'Indépendance, vraiment ñu nuyoonte, mu présenté wu, ma ne ko ah effectivement yoroon naa numéro temps, mais après laa ko perdre. Pour dire que xale la, xamal ma ko dara, parce que fréquenté wuñ, parce que rarement lañ doon déggante. Mais ça veut pas dire que dama koy condamné ci benn, man duma koy condamné ni ci benn acte bu ma gis rek. La leen fa dugal ñoom ñoo loolu la, ñoom la concerné, parce que seen vie privée la. Parce que nit fii ku nekk da ngay dégager sa responsable, da ngay engagé. Man du may toog di juger kenn ci benn affaire. Comme problème Soumboulou yi gis nga waxee taxul ma xas Soumboulou, parce que sama xarit la, sama rakk la, dootu ko defati. Mais dama la ñun ñëpp ay frère lañ. Àdduna da Xam nga àdduna dafa doy waar.
Kaw kaw yi yàq réew
Na am dem keroog maa ngi woon ci àll bi sax, dama doon mission ci àll bi ba yëg ci fas ak yëpp naa la envoyé affaire. Ñun ñëpp ay kaw kaw lañ. Waaw, même suñu toon kaw kaw laa, mais dama wax benn affaire, gis nga nit kenn du juger, juger baaxul, bu kenn du juger. Don't judge me if you don't know me. Yeah, man bëgguma kuy juger doomu aadama. Man du ma juger nit ci li nga xam ne wóoruma, surtout fekkee woo yëgoo tinoo. Ñoom la ñu waxtaanee ba dem fa, xaw ma ko.
Booy bi, y a rien qui vous dit que tey est-ce que nekkul ne gars yi dañ ko nax sax, ne ko dañoo am problème, war a dem hôpital ak yooyu. Loolu moo koy, parce que man am na benn xaritam bu ma waxtaan, mu ne ma non, booy bi de gars yi dañ koo nax, parce que bi muy dem gars yi waxuñ ko dëgg, dañ ko ne dañoo am problème parce que dafa am ku feebar, genre yooyu, expliqué ko. Xam nga policier dañu bëri yërmande, xëy na loolu la ko gars yi naxee. Mais moom mobile moom, c'était pas juste pour dem faire la fête, parce que xam nga ne policier doful bay dem fu nga xam ne ni yow xam nga lu fa xew nga xam nga policier du fréquenté fu ñuy tuxee, du fréquenté fu ñuy laalee drogue. Ça veut dire que ñoom même booy bi muy dem sax, gars yi dañ ko nax, parce que liñ ko wax ak leen bokkul. Dégg naa benn gars, sama benn copain bu xam booy bi, nee na booy bi gars yi dañ ko nax, parce que bi muy dem gars yi dañ ko ndaam ku feebar, te fi mu toll nii mënuñ génn, est-ce que mën nga ñu dimbali ñu yóbbu ko? Xam nga policier bi leen dafa am ku feebar, yaa ma gën a xam ku feebar, boo ko déggee da ngay dem pour sauver ko. Mais xaw ma kan moo ko wax ko loolu, xaw ma nan lañ jàppat na ko. Mais li ma leen ñaan, ñoom ñëpp ay xale lañ, Yàlla na coow li sedd si ñoom, parce que Dame Amar, quoi qu'on dise, ñoom seen société jox na 150 millions état, kon dimbal nañ état. Tey erreur am na, def nañ erreur, mort d'homme am na ci. Maa ngi masawu coono aussi famille Iba Thiam. Vraiment dégg naa papaam moom kenn mënu ko téye, parce que il paraît que benn doom la woon. Xam nga loolu tamit métti na, yor benn doom mu dee. Ñun ñëpp ay doomu aadama lañ aussi, c'est triste. Yàlla na ko yaay yërëm te xaar ko àjjana. Xëy na loolu fa la bakkanam foofu la waroon yem, mu ruuxoon échappé, parce que dañ ne doomu aadama bakkan bi ñam dund di nga ñam dee, te dee moo jiitu ju dudd. Moom jour bi mu waroon dem, kenn mënu si dara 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 dara. Ni ñaan Yàlla rek xale yi ngeen moytu loolu, surtout yéen ñi nga xam ne dañ leen ay doomu borom barke ngeen moytu, parce que xaalis bi ngeen yor noonu dañ ko yàq, xëy na xajoon na feneen ci ceeb beeg diw bi ak dimbali état. Ngeen gën a sóoraale, gën a moytu, xam ni àdduna dara jarul daw bay daanu. Waaw.